Société des Grands Trains du Sénégal moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, gannaaw ba 8 heures jotee, ñu dalal Seydou Nourou Ba ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar Fall. Mbokk jaa ngeen jëf, dal leen jàmm. Bisimilah ci xibaar yi gën a cee fës. Déthié Fall, Mame Diarra Fam, tey lañ leen di jugé ci altine bi ca audience spéciale. Dina procès boo xam ne li ko tax a jóg mooy ñoom li leen toppee mooy attroupement, waaye tamit di dajaloo te amuñu ci benn yoon, waaye tamit yàq loo xam ne ñeneen ñoom ñoo ko daal di moom. Maire bu Guédiawaye naka noonu Ahmed Aïdara, tey lañ ko jugé ca tribunal bu grande instance bu Guédiawaye. Mbiru di lu doy waar am foofee ca frontière ba c'est Ceuta ak Melilla ca réewum Espagne. Di ay doomu Afrique bëggoon mbëkki forcé barrage ba foofee nag, waaye la leen fa fekk métti na lool, ndax dañ leen téye, toroxal leen, am sax ñi ñàkk seen i bakkan. Di woy nag ba tey di daggo xol yi, collectif bu boole ay doomu sénégalais ci biti réew nag moom it ba futu lool di oo dëkk yi nga xam ne daal ñoo nekk ci Afrique ñu fexe ba signé charte bu Nations Unies ngir daal fexe ba aar ñiy faral di jóge Afrique di wutali biti réew. Tabaski 2022, lu mu néew néew 5500 xar ñoom ñoo war a jóge Mauritanie yegg si fii ci Sénégal, waaye nag lim bi néew na lool. Ministre bu élevage di ko leeral ci biir xibaar yi. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram dañ ci ànd ak Diagne Malal, yéene kaay yi ak El Hadj Assane Gueye, ci technique bi Aliou Ba, Yacine Pouye moo fa ci digital. Asalaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Tey ci altine bi la ñuy amal procès flagrant li nga xam ne nag moom mooy ay député Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Dina procès boo xam ne day nekk foofu ci audience spéciale. Li ñu toppee mooy attroupement, di dajaloo ci amuñu ci benn ndigal, waaye tamit yàqate loo xam ne ñeneen ñoom ñoo ko daal di moom. Ñaari parlementaire nag opposition bi dañ leen a placé sous mandat de dépôt 20 fan ci weer wi ñu ne, gannaaw manifester bi amoon 17 ci weer wi ñu ne ba tey te ñu tere woon ko. Abdoul Aziz Mbodj bokk ci parti bi di PRP jàpp ne lii du leneen lu dul jaay doole. Ñu déglu ko.
Ñoom Déthié amuñ dara loo xamante ni moom la ñuy def ci loxo, waruñ leen téye, parce que aussi téye nit dafa am fu mu war a jaar, rawatina député. Député moom mënoo koo jàpp te tàgguwuloo Assemblée nationale, surtout nag bu Assemblée nationale nekkee ci session boobu, kenn du wax sax ay thèse flagrant délit. Ça veut dire que arrestation yi ci xew yëpp ab théâtre la, loo xamante ni day niroo ab singili, loo xamante ni ci jaay doole rek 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 lañ ko mën a teg, mënuñ ko teg feneen. Loolu nag bu demee bu ab état de droit, réew moo day méngoog yoon, di bugg a doxee noonu, officier de justice yi alors donc ak magistrat yeeg yooyu bugg a nekk di appliquer loolu, réew moomu nag war na xoolaat boppam. Moo tax ñu ngi woo magistrat yi, ñu ngi woo alors le procureur et le président du tribunal, ñu ne leen nañ teg seen tànk ci droit, nañ teg seen tànk ci droit, te xam ne buñ ko ci tegee président Déthié Fall day ñibbi këram.
Beneen responsable bu Yewwi Askan Wi moom it naka noonu ma nga ca baax ba tey jëlee ci altine bi, gannaaw manifeste bi amoon 17 ci weeru juin bi ñu ne. Ahmed Aïdara di maire bu Guédiawaye moom it tey ci altine bi dana nekk ca tribunal bu grande instance bu Guédiawaye. Dañ ko dàqoon ba tey jile ci nag ndigalu procureur. Ministère bu public nag waxul daal li nga xam ne wala wax li nga xam daal moom ko waral mooy mbiru administration. Ñu woyal xibaar yi. Li doy waar am foofe ca Ceuta ak Melilla ca frontière Espagne. Day doomu Afrique bëggoon fa forcer barrage bi dugg ci biir réew mi nag, waaye la leen fa fekk metti na lool, ndax dañ leen téye, toroxal leen, dóor leen dóor yu doy waar ba am sax ñàkk seen i bakkan. Présidente bu boole ay doomu Sénégal ne ca bitiro nag ne am na ci mbetteel, metti na ko lool. Muy nag jàpp ne li nga xam ne am na rafetlu wu ko. Ngoone Ndoye lay wuyoo di oo nag dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy daal di dalal doomu Afrique yooyu, ñu daal di fexe ba signé charte bi nga xam ne dañ ko sàmm ak Nations Unies ngir daal fexe ba at ñooñee. Mu tam jàpp ne dëkku Afrique nañu fexe daal bay def yoo xam ne seen ndaw dañu toog ci seen réew. Ngoone Ndoye di ko leeral ak Papa Balla Gueye.
Fexe ba commune bu nekk ca la am ci sa dëkk nga ibbi fuñ fa fay jaay wala fuñ koy transformer wala fuñ koy liggéeyee wala fu ñuy defee création artisanale wala fu ñuy béyee nga irriguer ko, wala foo xam ne dañ fay def élevage, moo xam bu jën la, moo xam bu volaille la. Mais tamit dañuy bëri ci droit yi nga xam ne migrant bi moom la am, le travailleur migrant, ndax visa yi tamit problème la, te il faut que ñu oser ci waxtaan ak suñuy partenaire, ndax nit li ko jëf li mu gën a sopp def mooy li ñu koy aaye, parce que dafay ne lan moo tax ñu dima ko aaye te ku mu neex nga def ko. Kon war nañ ci indi, comme dañuy wax rek droits humains, égalité ak équité, War nañu fexe ba nit ñi tam mën a am accès ci visa yi. Fexe tamit ba suñu partenaires yi ñu am, muy Union européenne nag yeneen pays yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, ñu mën a citer la charte des Nations Unies pour bi respecter les droits des travailleurs migrants, parce que nanguwuñu ko signé. Il faut que loolu tamit ñun ñu liggéey si ak ñoom, te li koy gën a yombal mooy ñu ñuy invité ci table négociation. Fa ñu nase ak di nocci, état rek du bu waru fa wéet, programme yi rek waruñ fa nekk, institution yi rek waruñ fa nekk, association des migrants yi dañu fa war a nekk pour ñoom itam di wax seen xel ak seen xalaat, ndax ci waxtaan rek ci la dëgg di génne, ci la yoon bu rafet di génne.
Horizon Sans Frontières mi waxoon ne am nay doomu Sénégal yu ci ñàkk seen bakkan di amal tey conférence de presse te suba ci foofe ca siège Amnesty International, di nag waxtaane foofee li nga xam ne moom moo daal di am ca Ceuta ak Melilla. Kuréel bu boole ay doomu Sénégal ba tey ca biti nag moom ba tey présenté na xalif général des Mourides ab projet bu jëm ci képp daal koo xam ne yaa ngi biti réew, ñu jox la 1 euro. Ku ci ne di doomu Sénégal war na ko mën a def ngir jàppale seeni njaboot. Pape Balla Gueye moo ñu leexal boobu le projet.
Benn migrant benn euro, yoon wi ñu daal di tànn ngir jàppale doomu Sénégal yi nekk ci biti réew. Moom mi njiital Collectif sénégalais de la diaspora, Ngone Ndoye, di daal di wane yoon wi nga xam ne moom la ñu tànn gannaaw ba mu génnee ci audience bi mu amal ak xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ngir daal di koy wonaleeg projet bi lee.
Suñu dox bi nag, dañu am programme bu ñu war a organiser États-Unis. Programme boobu mu ngi lancé un Sénégalais un euro, un migrant un euro. Suñu dajee chaque 6 mois ñu dajale ko. Xam nga wax nañ ne migrants yi mat nañu 3 millions, ñu 1 million rek la ñuy laaj. Suñu amee 1 million migrant, kenn ku nekk joxe 130, ndax loolu mooy 1 euro, c'est plus d'un milliard. Loolu nag ñu def ko ci benn région, su ëllëgee ñu dem seetuwaat beneen région. Loolu moom la ñuy lancé, mais loolu boo ko déggee mooy CSD mu ngi attaqué problème mu diaspora bi.
CSD di ab plateforme goo xamante ne mu ngi teew ci daanaka 42 dëkk ci àdduna bi wërngal këpp. Dina gën a fexe Sénégalais yi daal di gën a jegeyantoo, waaye itam fexe daal di doon benn ngir politique migratoire bi gën a mucc ayib.
Kuréel gi nag la mu bëgg mooy Sénégal yi gën a daje nekk benn. Association yu bëri day wàññi suñu doole, bu ñu sañoon ñu nekk kuréel gu dajale ñëpp.
Projet bii di benn migrant benn euro, ñu fas yéene ko daal di door ci weeru sàttumbar gi ñu dëgmal. CSD nag tànn na soxna Bali Muntaxa ak soxna Mam Say Mbàkke ngir ñu daal di war a doon ay ambassadrice ci liggéey bi lee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye foofee ca Touba Mbacké, fa 8 waxtu teg na 8 simili.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Li nga xam ne moom la kilifa yi ca réew Mali nag yëkkati ay kàddu ne dinañu dal fexe ba lu mu néew néew 5500 xar fexe ba jóge ca seen réew dugg fi ci Sénégal. Aly Saleh Diop moo ko dal xam ne naam sax lim bi jàpp nañu néew na lool sax, wala ci mënte ne moom lañ dénk càmm gi nag ne mën na fee peut-être ñàkk gina metti ndax li nga xam ne moo am foofe ca Mali. Leexali Aly Saleh Diop ci téléphone bekk Jomaro.
Waaw, yëg nañ information bi depuis démb, donc à travers donc communiqué boobu nga wax. May faral di wax nag Mali, Sénégal, Mauritanie, Gambie, Guinée, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Il est de tradition ay jëflante di am seen diggante réew yi, ay marchandises yi doom di ñëw. Donc man ci cadre normal boobu daal laa dugal loolu nga xam ne bind nañ ko ci communiqué boobu.
Est-ce que chiffre bi tamit xawul ndaw, 5000 xar ak 500?
Mooy li ma la wax, dama ne autorité malienne ñoom ñoo xalaat ne loolu lu war a nekk la ci diggante ay ñaari réew yoo xam ne jàmm rek moo dox seen diggante. Donc ki nga xam ne nag moo am xalaat boobu def ko, moom également am na xalaat bu wala sañ-sañ boo xam ne daf ne 5000 la wala 2000 la wala 3000 la.
Généralement Sénégal, ñaata xar yu jógee Mali la doon jot par tabaski?
D'abord damay leeral benn mbir. Xam nga frontière u Kidira, xari Mali dañ fay jaar ak xari Mauritanie. Ndax waa Mauritanie dañuy sàmmi biir Mali. Bu tabaski jotee, comme foofu mooy gën a gàtt, ñu jaar foofu. Donc buntu boobu am na loo xam ne dafay jaar. Mais boo seetee globalement li nga xam ne mooy importation mouton tabaski daaw, mu ngi toll ci environ 247 000. 247 000 boo ko rapporté ci li nga xam ne ñu mën a doon séntu comme objectif ci surplus commercial bu muy 810 000, boo ci génne 50 000 environ yi nga xam ne daf fi jaar transité dem Gambie, daanaka day nekk à peu près 21,8 %.
Ba tey ñu waxtaanee li nga xam ne moo la ñu xam ca Fatick, lu mu néew néew 4 tonu chanvre indien wala sinébar lañ ko fa fas yéene lakk ni ki ëllëg.
Subdivision des douanes bu Fatick moo ko bëgg amal di nag lu ci mel ni ay garab wala médicament yoo xam ne waratul dugg ci benn pharmacie, toll ci 200 millions suñu koppar. Naka noonu dañ ko fas yéene yàqate. Agent wu douane yu Fatick nag ne dañoo pare ngir dal fexe ba jàmbarloog ñi ay trafiquant. Aminata Goudiaby moo ñu koy leeral.
Ay quantité yu am doole nag ci yamba ak itam garab yoo xam ni baaxul lañu fas yéene lakk ci talaata ji. Benn wàll wi nag, douanier yi nga xam ni ñoo nekk ci région bi ñi ngi ko jàpp atu 2021, beneen wàll ba nag ci atu 2022 bi lañ ko jàpp. Colonel Ndeye Fatou Ndiaye moom mooy chef subdivision des douanes bu Fatick.
Ci yamba bi yi ñuy lakk daanaka jege na 4 tonnes, 3 tonnes yu tegal lu bari la. Ci garab yi aussi li ñuy lakk mi ngi ne am valeur 200 millions.
Drogue bi ñuy jàpp ci région bu Fatick wala sax médicament yi ba léegi dafa mel ni quantité yi du ñuy wàññeeku, at bu jot day bëri, waaye nag nee ñu lu ci ëpp ñi ngi koy jàppee ca Kaarang féete ca frontière gambienne ba. Yi ci des nag ñi koy jàpp ñoom ñooy waa brigade maritime yu Toubacouta ak itam yu Foundiougne.
Année bi nag li ñuy lakk ci quantité boo xoolee moom ak année yi passé daanaka amul différence bu bari. Ku muy wane ni rek effectivement ñu ngi def lu ñu mën, mais terewul aussi que trafiquants yi ñoom tamit ñu ngi def ci seen côté lu ñu mën pour dugal li ñu bëgg a dugal, waaye Yàlla def na ni vraiment à chaque fois ñun ñu ngi essayer quand même fexe ba duñu ñu rëcc.
Garab yi nga xam ni moom la ñuy jàpp ak itam drogue bi baaxul dara ci wér gu yaram, rawatina ci koom-koomu réew mi. Looloo tax nag colonel Ndeye Fatou Ndiaye di sàkku ci askan wi rek ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax.
Population bi xam ni douane ñoom ñoo ko tax a jóg. Boo xoolee suñuy mission yi ñu loi bi jox yépp, lépp ci askan bi la jëm. Ah, beneen bi mooy ñuy aar koom-koomu dëkk bi, beneen bi mooy ñuy assurer suñu sécurité, suñu kaaraange de façon générale.
Ren ji nag am na innovation bu waa subdivision des douanes bu Fatick indi. Nee ñu bu ñu lakkee drogue boobu ak itam garab yooyu, dañoo fas yéene def journée don de sang boo xam ni liñ ci nam rek mooy jàppale hôpital régional bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Centenaire Seydi Hadj Malick Sy, 100 at gannaaw ba mu wujjee boromam, yegg nañu léegi ci cappaandaw ga, ndax tey jii nag lañ ko fas yéene delloo njukkal gannaaw nag li nga xam ne am na diggante ajuma ak démb ci dibeer gi. Seydi Hadj Malick Sy nag moom 1922 di 27 juin di tey jii la wuyu ji woon boromam.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ngi ak Diagne Malal. Malal, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Seydou Nourou.
Naka suba si, ndekki nga ba suur?
Torkal na ak lëf rek.
Alhamdulilah, bisimilah ci tàggat yaram. Ubbeeku nga, bisimilah.
Nu dooree ak Casa Sports bi teg tànk ci footballu Sénégal gannaaw championnat bi démb foqati na waat loolee di Coupe du Sénégal diggante ak waa Étoile Lusitana. Yëf yaa ngi xewe woon ca Thiès, ca Stade Lat Dior. Youssoupha Dia.
Casa Sports teel na lem match bi, teel a dugal ci 21e minute. Abdou Seydi di capitaine moo dugal. Ci ginnaaw sa Raymond Diémé Ndour daal di dugal ñaari but, moom sax la ñu tàbb mu nekk joueur bi gën a ràññeeku ci final bi.
Final bi ñu ko gagné 3-0, xanaa kontaan rek lañ ci jëlee. Moom météo na trop, waaye dañoo gëm suñu bopp, moo tax Yàlla may ñu tey ñu gagné 3 buts à 0.
Lan mooy différence bi ak yéen ak Lusitana? Lan moo def différence bi?
Différence bi ak ñu ne Lusitana collectif la ak suude suñu biir rek moo tax suñu borom may ñu loolu parce que match bi non mënutoon yomb, final moom musul yomb.
Étoile Lusitana amoon na jafe-jafe ngir dugg ci match bi ci kanam adversaire bu ko ëppoon doole, di kaddu joueuram bi di Gora Diouf.
Waaw, final bi maanaam ni ñu ko dundee métti na trop, wax dëgg Yàlla, parce que bett nañu, yaakaaroon nañ suñ ñëwee fii dinañ gagné final bi, maanaam amoon nañ confiance su gagné final bi.
Lan moo tax tey kon doxul sa gis-gis?
Parce que suñu ànd match moo baaxul, niñ duggee si match bi c'était pas ça, baaxul. Ñu ñëw premier mi-temps ñu jël benn bii bu bett, ñu bëgg a ñëw pour égaliser coûte que coûte, ñu bàyyi espace ginnaaw, gars yi exploité ko, dugal ñu ay bii. Waaw, expérience bokk na si ak niveau bi ñuy jouer aussi ñoom.
Casa Sports def kon doublé coupe championnat, ñu daal di ko jëbbal prime 30 million ci franc CFA. Étoile Lusitana mi ñàkk final bi, 20 million lañ ko jox. Youssouf Bodian ca Stade Lat Dior bu Thiès pour RFM.
Ñooñu doon jonganteel di waa Lusitana ya tam, seen kenn ci seen kilifa yi di Laurent Mendy yëkki na kàddu wax si ni mu gisee xale mi ak itam naka la jàngatee seen jaar-jaar ba yegg si fii ci final bi.
Dañuy vraiment féliciter Casa Sports bi nga xamante ne moo gagné tey coupe bi te gagné woon championnat bi ci saison bu mag bi ñu def. Ñuy féliciter seen entraîneur Ansou ak équipe bi ñëpp, ale Casa ñëpp quoi, di leen ñaanal vraiment ci Coupe d'Afrique bi ñu sori si. Waaw, di wax ne tey jii moom Gagné nañ ñu, waaye li ñu gagné nii xalaatoon na ne xëy na buñ ñuy gagné foofu lañ ñuy gagné. Boo gisee li ñu gagné tey, expérience boobu mu ngi si. Ñaareel bi mooy tey tamit dañ xala ragal parce que ku xam Lusitana xam ne niñ daan joué ak tey du benn. Lii waral ragal gi mooy boo gisee di gën a élémentaire si technique daan ko raté tey, surtout joueurs yi ñu gënoon yaakaar, muy wàllu li naan passe sécuritaire, passe boo xamante ne da nga koy jox rek kii la jege mu dem si moom. Yooyu yëpp da nga ko raté tey ak yeneen yoo xamante ne tey moom lañ daan def dédoublement yi pour mën a indi si góol bi. Loolu tax sax première période bi góol bi presque laalu lu bari góolu Casa bi ay bal, parce que aussi tey dafa bari ay défaillance technique. Techniquement vraiment beaucoup de joueurs tey ñi ñu ya gënoon yaakaar dañ passé complètement à côté. Te loolu du seen ñàkk man football, mooy bés bi nii mu toll, loolu moo leen xel a ëpp doole. Bu pare itam amuñu expérience. Tey xalaat naa ne tam lii ëpp si match bi foofu lañ ko ñàkk.
Nu jeexal ak Sadio Mané, Imam Seydou, foofu ca Allemagne mu nekk nag 17 bi lay boot ci boobulee équipe. Numéro la bu nekkoon ca foofu te genn suwóor jëlu ko woon, mu bàyyee ak Leroy Sané numéro 10 ja, ndax ne la mu bëgg mooy bind taarix bu bees ak numéro bu bees ci réew Allemagne googu. Réew Allemagne googu sax ba léegi ñi ngi waxtaanee ak waa Lewandowski. Nee nañu ba léegi daal waa Bayern ni nangu woonu ko bàyyi mu dem. Démb seen directeur technique ba nee na ñu ngi koy xaaree ne 12 ci weeru sulet gi ngir mu ñëw ci waajtaayub saison bii di ñëw. Wax itam ca Italie, kii di Paul Pogba dina dellu ca moomu la réew gannaaw bu mu foolee Manchester te yëf ya doxul foofa. Dina xaatim kayit bu nekkul tey nekk ëllëg ngir dellu ca Juventus ya nga xam ni foofa moom jot na faa toj.
Sadio Mané nag 10 daa jekk ci moom.
Waaye moom nee na 10 lay jël boot ko.
Jekk na ci moom.
17. Waaw.
Juróom-ñaar.
Yàlla na ci barke ndax mu jar. Te itam mu def toj foofa.
Na fa toj incha.
Mën naa toj foofu moom te du toj foofu sax.
Mën na ko de. Waaw, dëgg na ko. Léegi nag xam naa doomu Sénégal moom dinañ gën a bàyyi xel Bundesliga de.
Waaw, foog naa ne dinañu demooy tuuti Angleterre ndax itam domp sax ci sat la bokk.
Am na sama benn xarit nee na dinaa xool Angleterre rien que pour xool ñuy dóor Liverpool. Jaajëf Malal Diagne Junior.
Ak RFM kumpa jeex na.
Xibaar ñeel caat yi dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbali ko tey jii lu soxal musique ak artiste bi di Abdou Niang, turam artiste di Mbiguel Jolof. Daanaka génne na ñetteeli singalam dippee ko Daagu, génne na 28 ci weeru mai bi weesu. Mu fas yéene itam amal ab xew-xew bu mag ca Jolof ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Aminata Ba ngir yeneen ni leeral.
Guitare di instrument musique bi mu ëpp li muy jëfandikoo, Bingel Jolof daal di génne ñetteelu singalam di Daagu. Ci bile tube, artiste bi di ñëwaat ci fi mu bàyyi ko.
Daagu, comme ni ñu ko waxee rek ci wolof, yaakaar naa ni nit ku nekk boo tukkee wala foo mën di dem, yaakaar naa fa nga cosaanoo wala fa nga dëkk moom moo war a gën a nekk li nga xam ne nii fa ngay gën a ëppee liberté, fa ngay gën a amee li nga xam ne nii loolu nga bëgg. Bon, man variété laay def, damay touche, damay laal ci touche yëpp, waaw, damay laal touche yëpp, mais nag.
Moom nag mu ngi dugg ci milieu art bi jaarale ko ci fecc ci atub 98 fële ca Diourbel. Abdou Niang di turam dëgg, moom nag muy jege ay ténor yoo xamante ne leen daal di ràññee ci musique sénégalaise bi.
Waaw, dama koo bëgg ndax bi may gën a nekk ndaw di jàngal daan neexal suma baat bi lëkkaloog ay comme Matador Simon ba ci Kumba Gawlo doon nañu ko jouer ay première partie souvent.
Bingel Jolof daal di am ñetti single, moom nag jamono ji mu nekk di waajal ab album, waaye itam ak ay xew-xew.
Album bi nga xam ne nii war naa ko def ak EDB, ndax premier single bi ñoom ñoo ko enregistré. EDB nekk maison de production boo xam ne mu ngi féetee côté Wakam, ki ko initié di Ousmane Diagne, mu ngi Paris. Yaakaar naa ne vraiment projet album bi projet festival international du Jolof.
Abdou Niang ñu gën koo xamee ci Bingel Jolof di sàkku ci autorité yi ñu daal di gunge ndaw artistes yi ngir rek ñu mën a fësal seen bopp ci scène internationale bi.
Altine ji association cinéma 221 dina amal jano ak taskatu xibaar yi ngir lancer ñetteeli édition festival bi ñu dippee les Teranga. Festival boobu war a tàmbale 29 ci weeru juin gi ñu nekk. Ndaje bi ak taskatu xibaar yi dina doon bu 4 waxtu ci ngoon jotee ca Grand Théâtre de Dakar, nga xam ne partenaire la ci bile xew-xew. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay bi di Les Échos xëy na tey la bisab dëgg gi ngir Déthié Fall, soxna Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara, Guy Marius Sagna di ñu nu jàppoon ci kaw manifester yu nu fi namoon 17 juin 2022, ca mu doon manifester bu préfet Ndakaaru. Yéenekaay bi ne maître Abdoulaye Wade nag ngir ak njàppale yebal nab délégation ca kër Déthié Fall. Moom Déthié Fall mi yéenekaay bi di Les Échos jàppee jàmbaar ak dëgërug soldaar gu mu wane dëgg ci nattu bi, xeful raful ñu ne ngir wéyal combat bi. Sud Quotidien jàpp ne tey opposition bi ci audience spéciale la ñu ne seen ñoo ñu ci jàpp daañu xam nu seen ëllëg di tëddee. Ña ñu duppee nag brigade spéciale ci ñu toppee woon leen pexe yi bëggoon dem dali ci jumtukaay Sénégal gi te Cap des Biches. Source aané buñ fa songe woon deret ju bari dina fa tuuru, ndax takk der yi jumtukaay Sénélec yu mag yi ñoo koy faral di garder, yu yemamaay yi ñu koy dénk sécurité privée. Yéenekaay bi ñëwaat ci aveu mu ne di xibaar yu kuñ naan Mor Gueye wax takk der yi ci nañu naroon a songe ji Cap des Biches. Cocktail Molotov li mu ñe ñu ngi ko defaree ci kër Ousmane Diouf ca Tëngéej. Essence lañ doon jaxaseeg asib, eau de Javel ak mu tar kalaate gi gën a tar. Observateur moom ñëwaat ci jaar-jaar yi Papa Ousmane Seck mi ngi teg loxo ngir terrorisme ci waxin ay njàngam, jaar-jaaram digganteem ak Ousmane Sonko, duggam ci Pastef. Waa Pastef géewul ñoom ñaawlu ba fa ñaawlu yam sax jàpp gi nu ko jàpp moom Papa Ousmane Seck, ndax dañoo gis ne lañu ko toppee dara wéru ci. Manifesté ci réew mi nag ak fitna gi muy àndal moo waral maître Abdoulaye Tine ci yéenekaay bi di Réew mi jàpp ne loolu dafay tere am élection yi. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar a nga mel ni ñuy dànkaafu état bi ci xët bu njëkk bu Le Mandat, nataalu soxna Aminata Touré. Benno Bokk Yaakaar di ca sàkku ci état bi mu respecté ab ba nu jàpp ngir wote yi député yi. Tiwaawoon moom, Les Échos ne jaajëfal nañu président Macky Sall, kañ ko ci jikko. Ci yéenekaay bi kilifa gu tedd gi Serigne Babacar Sy Mansour naan ko naw nañ sab yar, sab dal ak sak tey. Serigne Maodo Sy Dabakh teg ca di ko ñaax moom président Macky Sall mu wéy ci dal gi, waaye su gisee mu ne lu jara faj na ko faj ci saa si. Mu mel ni moom président ma nga ci ci enquête, ma ngay xamal opposition bi ne am na nag ay rëdd yu kenn dul jéggi. Ci Vox Populi kilifa gu tedd gi xalifa njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu naan ko moom président Macky Sall ak lu mën a xew bul mës a ubbi sa gémmiñ di tontu, ndax nag li wolof naan su ñëpp yemee am ñu gedd seen cër ca nag kilifa soo melee ni ñëpp matatu njiit. Sëñ Maodo Sy Dabakh ci Vox Populi teg ca ni daa am ñu bëgg a yàq réew mi, ca loolee amul ragal ak wax ka las ne ci waawoon daal lalal nañu ñaare tapis rouge président Macky Sall. La Tribune moom li ko yéem ci weneen wàll mooy 21 milliard yu nu def ngir taaral corniche ouest bi ci Ndakaaru, ca moo ne ñu ne 1 milliard ak 300 millions tere yegg l'hôpital Jaxaay 11 at ngi. Yéenekaay bi ci gàttal jàpp ne yëf yi daal ak yàq ngi ci. Xibaar buy neex sekkee nag njaween yeeg tabaski gi nu dëgmal di xar du manqué, ndax su weesoo li fi ne lool doy lool macha Allah ak daa jóge fu mel ni gànnaar, dina amit xar yu jóge Mali nañ ko daa defee, ndax kilifa yi Mali jàng nañ ci Le Quotidien joxe nañu ndigal ubbiku frontière bi ngir xar yi jàll. Sira Dramé tur wi miinu leen ko, waaye suñ ne soxna si sàccoon bébé ay da xel yépp dellu si waat. Sira Dramé 28 at la am, fekk baax ca Gambie, ne ci buum amul takkandeer. Ci Libération ma nga ca naan xale bi defu ko lu mitti, da ko doon sax toppatoo nde doom ju mu jural boppam, doom ji mu bëgg lool ca borom bi joxugu ko cib sëy, ëmb na ñaari yoon mu ne mu tuuru, bëggatul woon sax mu ne bébé ay da taxali ko ak moom. Coupe du Sénégal, Casa Sport mel ni moo ko gënoon bëgg gaañi, moo tax xeex na ko jëlaat ko ñeenteel bi yoon. Bu leeg championnat bi ren gàcce ngalaama ñoom club Casamance bi. Stade yéene kaay jàppe ndam li doublé historique bu dugg ci taarix. Lamb ji moom Abdou Bakhoum amul njort gu rafet ci Modou Lo Ama Baldé, nee na sax ku ko tëgg bu maywul kaso ngay mujj. Di lum jàng ci sunu lamb. Yéene kaay bi xamal ñu ne jamono yi Ama Bombardier la ñuy démarché. Gris 2 moom noppi na ngir daje ak Franc ni ko amateur yu bari bëggee, ay soppeem naka noonu. Di lu nu jàng ci sunu lamb.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia Umo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Hadj Assane Gueye. Mbokk jàng xibaar yi buur na gën na ca fës Déthié Fall, Mame Diarra Fam tey lañ leen di jugé ci altine bi ca audience spéciale gannaaw manifesté bu ñu bi fi amoon te ñu tere woon ko 17 ci weeru décembre ci weer wi ñu ne. Waaye tamit naka noonu maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara dañ koy jugé tey ci altine bi ca tribunal grande instance bu Guédiawaye. Mbiru di lu doy waar am foofe ca Ceuta ak Melilla ca frontière ba ca réewum Espagne, ay doomu Afrique bëggoon fa wutali forcé barrage bi, ñu toroxal leen fa doon dooru metti, am sax ñeen ñu ñàkk seen i bakkan. Présidente bu collectif bu doomu sénégalais ca biti réew nag maire ba futu nag o dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy dalal ñooñee di jóge Afrique di wutali biti réew, ñu fexe ba sàmm ak charte bi nga xam ne Nations Unies moom moo ko signé ak ñoom ngir ñu fexe ba aar ñii di migrants. Tabaski 2020 5000 ak Tabaski 2022 5500 xar la ñu autorisé ñu génn Mori Mali ngir dugg fii ci Sénégal. Lim bi nag ñu jàpp ne néew na lool sax. Ministre bu élevage dégg ngeen ci biir xibaar ci ay leeral. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Aliou Ba.
Yacine Pouye moo nekkoon ci digital bi. Fii ak 15 simili wala lu ko ëpp tuuti rek, incha Allah dinaa fi dëkkaat ak yéen, ànd ak yéen ci pencu. Asalaamaaleykum.